Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñun ñoo ñëw tey fii ci marché Tëngéej Sonadis. Ku xam Tëngéej xam Sonadis, xam Sonadis li fi nekk biir marché bi yëpp fii la nekk. Tey ñun waa Double I Events ñoo ñëw leen defal fii ay reportage pour wàll njënd mi ak njaay mi ak marché bi, ñoom nan la ñuy dundee fii ci biir marché bi. Dañuy ñëw di leen laaj ñoom yan jafe-jafe la ñuy rencontrer ci biir marché Sonadis bi. Léegi nag maa ngi leen di ñaan ngeen topp ma, man ak sama caméraman.
Cadre business moom, ay léeg-léeg mu cher, ay léeg lu cher. Business la, xam nga. Ay léeg nga jënd bagage bu yomb, ay léeg nga jënd bagage bu cher. Mais yaay xam ni nga koy distribuer ak jaam yi rek, yaa xam ni nga koy jaayee ba man cee xaw a génn. Xam nga lu ma gën a naqari sax, Colobane laa dem, Colobane war a dem tuuri ndox, tuuri ndox, ñu ne dañoo yokk tuuram ndox. Ma wax ñu ne feebar bi ana lu jote, ma wax ñu ne fële guerre ba am Siin, ana lu jote Ukraine ak tuur ndox ci Sénégal. Sama xol dafa jeex sax, tuur ndox sax dañ koo yokk léegi Sénégal, dafa métti na. Ah, ñun lan ma bu ne ko ma waay, xam nga def Sénégal benn instant métti na métti goo xam ne mënuñ si dara, dan ñoo not, dan ñoo moom. Mais nañ sant Yàlla, Yàlla baax na pare, xanaa Yàlla dana soppi lépp incha Allah ci jëmmi Serigne Touba Serap Fall. Am problème chaque jour, every day, every time da ngay am problème. Fi ngay nekk lal tey ñun la hee xëccal nii jëm nii, bul lal fii, dañuy tere waa mairie lal fii, mais nooy def? Dañoo bëgg a defar Sénégal mu mel ni comme réew ba nu mu tudd réew bale, ay waay réew fàtt naa ko. Non, non, du France, Afrique la sax, Afrique la, ay waay réew Rwanda. Ok, ñoo bëgg a defar Sénégal mu mel ni Rwanda, mais ñun mënuñoo defar Sénégal mel ni Rwanda. Nañ wax dëgg te Yàlla tax, mënuñ ko ndax suñ dara doyut. Xoolal Tëngéej ni mel fii, bu tawee nii nga jéppi sa bopp fii, barke Cheikh Ibra doo fi mën a jaar ndax ndox mu taa. Ñu ne dañuy defar fii mu mel ni comme Rwanda. Li ñu war a def mooy yërëm jaam yi te xam ne ñun ay borom kër lañ, ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Fii amul ku fi nekku responsable. Fii ba fond ba marché bële amul ku fi nekku responsable. Kenn ku ne da ngay xëy ngir loo jox sa njaboot. Bu doon ñun kese la, barki Cheikhul Khadim, dañuy toog suñu kër, du ñu génn. Ak ñoo mën a agressé wala sàcc, ak ñoo mën a def lu bon, mais duñu ko def. Dañuy xëy di rey suñu bopp, lii nañ yaakaar suñu ñax di dóor waar. Xoola lu ñu tiim lu ne, xoola nañ ko doyloo te xam ne barkeb Serigne Touba Mbacke, Yàlla baax, lépp dina baax. Dugg mu jig mooy autorité Sénégal yëpp laay wax, ay waay ngir Yàlla nan yërëm jeune Sénégal yi, nan yërëm meeru Sénégal yi, ay waay na leen yërëm. Ñëpp bëgg liggéey, ku xëy yaa ngi ci dara. Barki Serigne Touba doo gis ku xëy ñàkk nekk ci dara. Mais da ngay gis nga nekk ci dara ñu jëlee la fa, xam nga dañuy jël ab gainsman bàyyi ko fële, jël ab jaaykat ne ko ca xaj. Waaw, loolu est-ce que yoon la? Ab gainsman mandikat kuy gens ñu ne ko toogal fii. Léegi ab jaaykat moom di rey sa bopp, ñun la jógal fii, demal demal. Léegi dañoo bëgg ñu gens ñun. Ñun nag du ñu gens de, suñu ngor may ñu gens, duñ tux cigarette, liggéey lu ñu xam ak jaamu Yàlla.
Ci fi mu toll nii Sénégal moom, ku nekk xam na ne lépp a seer, muy dund gi, muy li ñuy jënd di jaay ak liggéey bi, lépp métti. Waaw, dañuy xëy dem daan suñu doole, li jënd suñu xaalis ba am benn somme bi, dem dugg ci marché bi wut suñu bagage ñëw teg di si daan suñu doole. Waaye mooy loolu, liggéey bi sax fooy liggéey daa jafe. Comme ni ñu koy dundee de nee na rek la, mooy loolu, dàqante ñoom, ndax ñoom ñoo ñu ëpp doole. Ñoom xëy na ñoom doole bi ñu am ñun amuñu ko, te ñun suñu taxawee suñuy bagage la ñuy jàpp, te suñ ko jàpp dañ koy yóbbu, te su boobaa da ngay perte, du mujjee fenn. Bëri na ñu bëri ñu jël seen i alal yóbbu ko, mujjeewul fenn. Kon nag boo leen gisee ñuy ñëw wala buñ ne bul lal fii, mu leer la yor nga bagage boo xam ne soo ko bàyyee bu ñu ñëwee mënoo daw ak moom, da ngay dal di jël say bagage takk rek denc. Saa yu ñu demee rek nga door a dàq sa wërsëg, loo am rek sant Yàlla. Noonu la, waaye dëkk bi dafa métti. Moo tax li ngay gis nii nga ngay gis gars yi di mbëkk ci gaal yi di def lu nekk, ñu ne xale yi waruñu def lii nangam noonu, fekk dañu dul am benn pexe, dañuy sonn. Waaye kenn bëggul bon, kenn ku nekk bëgg nga liggéey, kenn ku nekk bëgg nga baax, ku nekk bëgg tekki. Waaye waroon laaj, doo laaj kenn mu ne la man dama bëgg doon nit mandikat wala geesman wala agresseur wala sàcc. Koo laaj rek nit ku baax la bëgg doon. Kon nag nit ñi leen di ñaan mooy ñoom ñu delloo ci seen xel, delloo ci seen xel, xam ne ñoom amoon nañ jaar-jaar, nit ku ne day am jaar-jaar. Ñoom fi ñu toll, ñun ñoom tolloon nañu fa, te bañ si tollee yaakaar naa dafuñu leen woon nii. Kon ñoom dañoo war a comprendre seen doomu réew, xool yenn solution la ñuy teg ba réew mi avancé, te xam ne réew xale moo ko yor. Ñu wut ay programme yu baax. Balaa ngay wax nit ki bul def lii, da nga koy wax ne ko boo bàyyee lii, lii ngay def. Waaye ñëw fekk la ngay lijjanti sa alal di daan sa doole, xamuñu noo ko amee, ñu ne lii bul ko fi defee, te buñ la aayee tamit duñ la jox feneen foo xam ne da nga fay dem pour liggéey. C'est pas normal. Te yaakaar naa ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, kenn ku nekk am nga cër si réew mi. Kon ñoom ñu ngi war a dawal yërmande, jàppale ndaw ñi, te xam ne ñoom Yàlla am na lu mu leen sédd ba pare, tedd nañu lu mu bon bon. Ñi nga xam ne amaguñ nag, ñu xalaat ne ñooñu dañu war a am, ndax Yàlla mooy joxe nag.
Waaye nag nit ku nekk di nga jaar si xooslu daan doole ba keroog Yàlla di ñëw mbiram. Ñun ay ndaw lañ, bañuñu dara, lu ñu jekku rek liggéey lu baax dañ koy def. Noonu la demee. Benn instant yi marché bi ni mu demee, am na place yu nga xam ne comme tey mbedd yi ni mu demee nii, mën nañoo ñëw ñu organiser nit ñi comme ni ñu def fii. Ñu organiser nit ñi, kenn ku ne ñu daggal ne la fii ngay yem, ñu sës bañ a déborder. Waaye xoolal boo demee fee si biir mbedd yëpp la ñu laal, kenn lalul, kenn lalul. Ñu li ñu am nii sax am na ñoo amuñu ko.
Man maa ngi tudd Dior, sant Thiandoum, Dior ga Chérif Nord, juddoo fi, màggee fi nag. Maa ngi leen di fay. Waaw, dëkk bi moom dama naan lu ñëwee dañ koy sante Yàlla ba pare, parce que tey jii bu ñu santul rek dañu nekkul ay gor. Démb neexoon na, tey metti na, mais dañuy delloo lépp ci loxoy suñu borom. Àddina nag lii moo fi nekk, liggéey ñaq a jariñu. Tey day neex, subaa mu naqari. Tey jii ni mu méttee nii, su ma fàttalikoo démb mu neexoon, dama naan sant rek. Waaw, dund bi moom cher na, cher na trop, métti na sa père de famille, mère de famille. Boo xoolee ba njëkkoon, jigéen ñi dañ daan toog si biir kër yi saytu njaboot gi, mais léegi jigéen ñi boo yeewoo 5 heures du matin yaa ngi leen di fekk si arrêt yi ñuy jël oto, ñooy njëkk a xëy góor ñi. Kër nag dañ koy sëqatoo, bu ku góor jaaree nii, ku jigéen jaar nii, lu ñu am indi boole ci kër gi rek mu neex. Li ci des rek ñu tekk si loxo yi suñu borom. Ci Tëngéej bi moom metti na. Man dama ne liggéey bi muy neex mooy jamonoy Laay Wàdd. Ragal féete nag day xañe wërsëg. Jamonoy Laay da ngay liggéey ba denc, mais léegi loolu amatul. Yaa ngi dégg, réew mi metti na. Ci lañ gënoon a yëg suñu bopp jamonoy Laay Wàdd. Jamonoy Macky Sall moom mu ngi nii rek, mu ngi nii rek. Mais marché Tëngéej bi moom defaraat bi neex na, mais tam jeunesse bi dañ fi nekk, nekk ay soutien de famille, nekk ay responsable, yor seen njaboot, war leen dundal. Imaginel biir marché rue Kora dañuy toog ba 20 heures ñu doog a lal. 20 heures, 21 heures, 22 heures, loo fa mën a liggéey, loo mën a yóbbu sa njaboot? Suñu waxee ñu ne dem leen seeti leneen wala dem leen uti ay magasin, te magasin kenn ku nekk amul moyen bi. Te borom magasin yi ngeen gis tey fii lañ commencé taaba taaba ba Yàlla ñëw. Mais jamono ji liggéey fi loo xam te ne mën nga si investir lu mën a indi place du gaaw, parce que liggéey bi stable. Lal fu ñu neex moom baaxu si dëkk, baaxu si gox. Liggéey boo gis am na yoon. Marché marché la, trottoir pour nit ñi la, digg pour oto yi la. Rue bi ngeen a gis trottoir kuñ, waaw, dafa am yoon, nañ ko teg si yoon. Lii passe-temps la rek, day jeex. Mais nañu bàyyi xel jeunesse bi, liggéey amul, ñooy soutien de famille seen waa kër, si ñoom lañu yaakaar. Bu ñu leen yëkkatee nag, nañ am fu ñu leen teg, parce que man du ma xoolee sama bopp, man maa ngi xëy di liggéey, mais tey jii ñi may gis ne ñuy xëy toog ba 20 heures, ay soutien de famille lañ.
Waaw, ñu ngi leen siyaar, ñu ngi leen koy delloo. Sant Yàlla bu baax a baax, waaw, di leen ndokkeel yéene, di leen masawu coono. Waaw, parce que comme nii rek, comme marché bi ni mu demee nii, métti na sunu côté. Wax dëgg Yàlla, ñaan nañ ci ndimbal ba sonn, te gis nga situation yi, gis nga ba ci biir marché bi, nga jàpp mbedd Kora bi noonu, jàpp ci biir marché bi jëm marché mbedd daal, situation yi yëpp boo duggee ba ci biir marché bi da nga koy gis. Vraiment métti na trop, métti na trop. Wax dëgg Yàlla, buñ gisoon ku ñu ci jàppale, ah, wala maire bi sax un moins mu jéem cee jàppale, jéem a organiser, ah, ñu xool ba askan wi liggéey. Wax dëgg Yàlla tamit, ah, danañu neex lool, parce que dëkk ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, bëgg a liggéey, ñu ne la doo fi liggéey. Léegi ñun dèjà kon lan lañ bëgg? Ah, léegi ñoom dañoo bëgg ñu agressé ji, ah, wala dañoo bëgg ñuy kar nit ñi di nangu seen alal, wala luñ bëgg? Parce que kenn ku sañoon rek, loo am rek wala loo kii rek, da nga koy ñaxu quoi. Waaw, da nga koy ñax, wax dëgg Yàlla. Loolu nag sonn nañ trop, dina ci ñaan ku ñu ci mën a dimbali ak lu ci waay man ci ay kàddu rek ci marché bi, ba situation yi nit ñi di nekkee nii lépp ñu jóg ci. Man ak ñëpp quoi, parce que marchand ambulant yeeg ñëpp vraiment métti na quoi, ba ci maire yi, xale yi, jeeg gi, ndaw ñi, liggéey rek leen bëgg, bëgguñu leen lu liggéey. Waaw, bëgguñu leen lu liggéey. Ku ñu ci jàppale daal ñu jël. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaye tissu yi de moom, sant Yàlla bu baax. Njaay moom Sénégal moom léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, waaye loolu yëpp ci mbiru njaay la rek. Waaw, bagage yi moom léeg-léeg mu seer, léeg-léeg mu yomb. Client yi tamit ça dépend ci jamono bi rek nu mu tëddee. Léeg-léeg bu wee fin de mois bi amee daal,
Dina am tuuti fortaatu, mais bu weer bi dee, weer bi soree rek, mooy loolu, njaay mi day xaw a gisoo.
Day xaw a métti.
Day métti, day métti, waaw.
Maanaam du ngeen gis client.
Du ñu gis client. Te aussi client yi wala bu ñëwee dinañ bëgg, waaye xaalis dëkk bi. Des fois dund bu seer bi, balaa ngaa wut loo sol, wut loo lekk ba pare njëkk wala non, amuñu fi benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que ñu ngi sant bu baax. Su ñu xëyee daal dina ñëw def suñ warugar, ñëw ubbi suñu place, toog di xaar client yi. Client bu ñëw it dinañ négocier, def tout pour jaay la, waaye Yàllaay jaay. Des fois mu neex, des fois mu naqari, loolu mbiru jaay la. Waaw, waaye ñu ngi sant bu baax daal. Waaw, dundu bu seer moom, képp kuy góor yëg nga ko, jigéen ñi sax yëg nañ ko, ñoom ñuy dem ci marché yi. Parce que fi ñu toll nii ñu ñuy wax ak yow, kenn ku nekk da nga koy xool sa bopp rek. Bu ñu xëyee dañuy daw wut lu ñu yóbbul soxna yi pour ñu mën cee dem marché. La nga daan joxe benn, léegi ñett ngay joxe pour mën koo am. Loolu it bokk na ci li ñu gën a touché ñun jaaykatu tissu, parce que léegi balaa nit tal lu mu, comme li ma la njëkk a wax rek, balaa ngaa talloo sol nga talloo lekk ba pare.
Waaleykum salaam. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, liggéey bi moom sant Yàlla. Ah, temps yi moom xanaa bagage bi nu mu chéré moom. Temps yi moom wax dëgg Yàlla njaay mi moom fépp foo ko dënd moom njaay cheraay bi moom ëpp na moom. Métti na lool lool lool, mais sant Yàlla. Waaw, ñu ngi si débrouillé bu baax a baax, mais nag bagage yi cher na moom. Cher na. Bagage moom cher na. Xanaa di maslaa clients yi rek, clients yi dañuy jooy rek. Mais nag wax dëgg Yàlla métti na. Clients yi moom des fois am na ñuy comprendre, am ñoo xam ne duñ comprendre. Mais nag cheraay bi moom partout la moom, dafa cher moom wax dëgg Yàlla. Bu ñu si mënoon jàppale moom affaire yi gën a wàññeeku nag, surtout nag meew bi moom, chaque jour day gën a yokk. Bi la ñuy yëngatu, mais nag meew nag instant bi kenn mënu ko laal. Meew mu ngi doon jar 50 000, mu ngi léegi si 73 000 ba 75 000. Waaw, dafa cher lool. Dund bi nag ñu ngi ñaan autorité yi daal vraiment ñu def si xéewal, ñu wàññi bagage yi, ñu subventionné meew mi, subventionné yenn denrées nécessité yi pour dund bi mu xaw a yemamaay daal. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan autorité yi, mais nag cher na nag, dañ siy jàpp ñoom tamit.
Leen di ziar, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Fay metti rek, mais dañuy muñ parce que yow mi oote, yow yaay muñ. Client ñu naan le client c'est un roi, dëgg la, loolu yàgg nañ ko wax bu nekkee xale ba léegi. Mais ak client yi di nga si gis fa façon bu nekk, mais yow yaay muñ, xam ne yow yaa opté nekk chauffeur transport en commun. Di nga gis ku nekk parce que adduna moo demee noonu. Waaw, fii moom suñu garage la, mais xat na xat boo xam ne dañuy comprendre parce que oto yi ñu ëpp garage bi, mais ñu ngi muñ, ñu ngi def tout, ñu ngi yóbbu client arrêt servi, fin canal, tout ça. Waaw, ñu ngi suñu jàmm daal, sant Yàlla. Waaw, wàllu jënd ak njaay bi nag, ñun am na marché baa ngi suñu ginnaaw, marché ngi fii, mais metti na trop. Jën metti, bu ñëwee ba kilo suukar yokku, meew yokku, jën yokku, yàpp yokku, xam ne dund bi metti na. Dañuy soox rek, dañuy dem ak ñëw rek, mais lépp dafa metti. Ku ne mettiwul, dëkk bi daal dafa malade, dafa malade. Ñun fii, man su may dem léegi, su may wàcc, mën naa jaay 5000 francs. Boo jëndee jën 2000, 3000, jënd légumes yi, salade ak yooyu, salade takk bu njëkk ba ñaari takk 100 francs, mais léegi ñaari takk 200, 250, donc c'est cher.
Yaa ngi dégg, ñii ay chauffeur taximan lañ, ñuy toog nii. Yaa ngi dégg, yor kër, mais yor suñuy permis, mënuñoo am oto yi ñuy dawal. Xam nga, di dawal si jakartaay te lii wóorul. Xam nga, barki Démo Ndiaye laa def soog, sama tànk baa ngi nii. Barki Sëñ Touba, buñ sañoon na ñu wutal ñu benn liggéey boo xam ne tamit si li nga xam ne moom la ñu jàng. Yaa ngi dégg, ñu utal ñu suñu métier, suñu liggéey, ñun ñu dem liggéey si. Waaw, ndax ñun oto la ñu xam. Billaay, lii nag dañoo yor jabar, yor doom, buñ toogee mënuñ, amuñ lu ñu leen jox, kon dañuy ñëw jàppandisu ci lii rek. Yaa ngi dégg, pour lu ñu yóbbu kër ga, loolu rek añ tax a jóg. Waaw, policiers yi moom instant waa Ndakaar rek ñoo ñuy laaj papier.
Doudou Ndiaye Sadio, Rufisque Arafat 3, waaw.
Maanaam wàllu njënd mi ak njaay mi ak dund bi ni mu chéré, yéen jafe-jafe yi ngeen di jànkuwanteel.
Ah, actuellement moom, comme ni nga ko gisee, xam naa ni mondialisation bi sonal na ñun ñëpp, mais bon, hausse des prix comme ni ñuy wax ci àddina la, àddina bi yëpp la. Actuellement nii fépp la dëkk bi méttee, mais Sénégal moom xam naa.
Amadou Fall.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Dangu, Dangu Nord, Rufisque. Comme fi ngeen ma fekk nii rek, fii nag mooy sama bërëbu liggéeyukaay. Waaw, fii lañ ma détaché comme employé municipal. Mais li ngeen di laaj, laaj bi c'est simple: dëkk bi metti na, dëkk bi fépp la méttee, fépp. Ku njëkk a yuuxu nag da ngaa ragal. Lépp a yokku, lépp lu daan jar 100 francs léegi 300 francs lay jar. Suukar bi daan jar genn waa libre 190, 100 fanweer, mu ngi 200, 200. Ñun gisaguñu dara de, nañ leen xaar tuuti rek tant que lii fi nekk jógewu fi moom.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yi daal.
Tëngéej amul autorité, ñetti autorité ñoo fi am Tëngéej ñu gëm seen bopp. Mooy actuellement ñaari nouveau maire yu bees yi fi nekk ak benn ancien maire bu fi nekkaat ba léegi, muy Aline Mar. À part Aline Mar, Assane Kassé, Omar Cissé, gisuma fi autorité. C'est parce que autorité liggéeyuñu dara. Bu dee ñetti maire yi fi nekk nii ñoo fi commencé gum si liggéey di ko wane, nit ñi di si teg seen bët. Mais fii boo fi daan jaar yow da ngay am embouteillage. Fu nit ñi di fu nekk la nit ñi di lal di jaay. Mais ñoom bi ñu ñëwee ba léegi loolu amatu fi. Nit ñi ñu ngi doxi seeni soxla, ku bëgg a dox yaa ngi dox, bruit bi bareetul, embouteillage bareetul, ndax ñaari nouveau maire yu bees yi fi nekk. Waaw, loolu daal gisagum naa ko si ñoom, te damay ñaan Yàlla tamit seen liggéey continuer, ndax loolu la leen Tëngéej sas.
Ngi lay fay bu wér.
Yow noo tudd?
Man Assirou laa tudd, Assirou. Man Pikine laa dëkk, waaye fi laa nekk quoi, si marché bi. Marché bi fi mu toll nii, xam nga rek, sant Yàlla, ndax fi mu toll nii ah benees moom mooy loolu sant daa xaw a seeraale ak lépp moom. Waaw, yaa ma gën a xam li ñu doon jëndee daal 5000 moom, léegi ñoo ngi koy jëndee ay 35 000 yooyu ah. Waaw, benn carton bu nekk fi mu toll nii moo tax mu xaw a métti.
Marché bi seen na seeraay boo xamante ne du ngeen ci gis seen bopp.
Ah waaye xam nga dañuy bañ a xëy tëdd rek, waaye dañ si dépense rek la ñuy daw ah. Waaye fi mu toll nii comme bénéfice bu jar nga si dàqante yooyu amatu si, da ngay ñëw daw dépense, après nga ñibbi, loolu rek la.
Mais marché bi mu ngi jar comme ni ngeen ko bëggee, mu ngi jar normal?
Waaw, ñoo ngi koy takkale nii de, yaa ma gën a xam, ñoo ngi koy takkale nii. Client yi bëgg nañ ko quoi, waaye am ñoo xam ne nag fi mu toll nii seeraay bi du leen arrangé. Waaye yow miy jaay yaa xam ne nga def sa xaalis, après yaa koy dabu xool li nga si bëggaat di ko wëlbati daal, loolu la. Waaw, bu ñaata métti na de, waaye nan la ñuy def, sant Yàlla rek. Waaw, moo loolu affaire daal bu ñu ko gënoon a yombal daal dina taw feex trop. Gars yi koo wax ñu ne la fi mu toll nii bagage yee seer, ku ko seeral ñu ne fi mu toll nii si réew mi la, ñu ne nguur gi, si nguur gi la seer ak yooyu, xam nga. Te ñun xamuñ nan la ak naka la, ñun dañuy dem rek yor suñu xaalis yi jënd di jaay, ndax fi mu toll nii xëy bañ a toog wala ñuy def naka su dul noonu la ñuy bañ. Moo tax dañuy xëy di si nekk rek ba keroog Yàlla def li gën daal. Dañ see jàpp gum nii rek, waaye ñun isaan ñoo ngi visé leneen lu dul lii daal. Waaw, ndax man fëgg jaay laa doon jaay fii, fëgg jaay laa doon dëgg fi, waaye temps marché bi di ñoo teree lal instant moo tax ma yor marché ji di ko tourné di ambulant. Waaw, pour ñu bàyyi ñu liggéey, ndax jeune fi mu toll nii ndaw lan lañ wax liggéey. Instant boo demee police bi nga jàppee ñu ne la instant mooy loolu nga war a liggéey, xale bu ndongo pot loolu laage woon ndongo loolu sax ndem si Yàlla wax na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañ. Fi mu toll nii boo demee police ñaan da ngaa war a liggéey, boo ñëwee fii ñu jàppale ne la waroo liggéey, boo sàccee ñu tëj la. Léegi lan lañ bëgg? Ñun jeunes yi dañoo sonn nag, bu ñu mënee dimbale ñu dimbale te Yàlla tax.
De mooy lépp a cher par rapport ak bu njëkk ba. Affaire yi daal moom cher na. Suñ ko mënee wàññi dina baax si ñun, ñun ñi nga xam ne ay borom njaboot lañ. Dañ ñu ko war a wàññil, xaw ñoo yërëm tamit, ndax tey loo doon jëndee 1000, boo demee ñu jaay la ko 8000 wala ñu jaay la ko 10 000. Xam nga ñun affaire yi daa xaw a métti. Xam nga loolu daal mooy suñu soxla daal. Président Macky Sall nañu jàppale ñun ndaw ñi, dañoo bëgg liggéey. Waaw, dañoo bëgg daan suñu doole, nañu jàppale. Affaire yi métti na, cher na. Waaw, foo toog ñu yëkkati la. Gis nga marché Tëngéej bi li fi xew. Jafe-jafe bi daal mooy foo lal rek ñu ne la doo fi doo jaay, dañuy tere fépp. Gis nga ñu nii, man si place jàmbur laa toog nii xaw a tafu. Waaw, foo lal ñu ne la doo lal foofu, yëkkati la. Te ñun dañoo bëgg liggéey. Waaw, dañoo bëgg daan suñu doole bëgg. Ñun nag li ñu bëgg mooy nañ ñu jàppale, ñu wutal ñu ay place yoo xam ne dinañ fa mën a daan suñuy doole. Gannaaw maire bi nee na fi ñuy.
Toog ni tali la nañu wutal. Man xaw ma si dara moom, lu ma la si wax rek fen. Mais nag moom gis naa daal muy yëkkati nit ñi ne ku si nekk xëy na nag tamit nit ñi, xam nga ambulant yi tamit ni ñuy taxawee si tali bi, oto yeeg yooyu, mais nañu may yoon yoo xamante ne danañ si mën a jaayee tamit daan suñu doole. Mango bi de bañ a toog la rek, li nga siy gis sa bopp moom as néew la, bañ a toog la rek. Ndax man place sax laa yoroon fële sama koñ noonu, mais des fois damay bàyyi place bi ñëw fii, xam nga, ambulant, parce que des fois ambulant bi sax mooy xaw a tane ndax nga mun a am loo yóbbu sa kër, xam nga, parce que ñun ndaw yi munoo toog benn place, foog nga yëngu si dara. Mais daal nañ ñu jàppale, dañoo war a mun a jàppale ndax ñu liggéey. Buñ ñu jàppalee rek dina baax trop, waaw.
Ñu ngi dund jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla, jaay bi daa métti trop. Ah, ndànk ndànk, ndànk ndànk rek. Gis nañ gis suñu bopp de, gis nañ ko yëg de. Mango bi seer na, mango bi seer na, njaay bi amuñ fuñ koy jaayee. Ndànk ndànk ñëw ñu comme nuñ daa ñëwee avant ramasse di commencé. Sonn nañ daal, ramasse bi moo yàq jàngay daal, waaw. Waaw, dañ koy jàpp ñu yóbbu ko. Yóbbu nañ fi suñu paani mango, sama paani mango ak sama palaat ba tey jotuma ko. Billaay, ramasse nañ ma nii yóbbu ko ba tey. Ma topp leen ba sonn, mu ngi nii jotuma ko ba mujjee leen bàyyi ak Yàlla. Ah, ñaan nañ tam ba sonn de. Ñoom daal nee na dañoo bëgg a ñu génne marché bi daal. Ñoom ku am place mooy jaay daal, ku amul place nga doo jaay. Te ñun fii la ñuy dundalee suñuy njaboot.
Man Habib laa tudd. Habib, waaw. Non, man Casamance la dëkk. Waaw, di dellu si waat, waaw. Man ensemble lay jaay quoi. Ensemble, waaw, moom lay jaay, waaw. Waaw, mi ngi doxee ndànk nii rek, waaye xam nga moom dëkk bi léegi daf day waar moom, yàlla li yaa ma gën a xam daal. Waaw, maa ngi si gis sama bopp ndànk-ndànk rek, ñu sant Yàlla rek, nga xam nga moom daanaka moom. Waaw, wax dëgg Yàlla moom, li ñuy wax rek, sant Yàlla bu baax rek. Comme tey lu am fii nii si marché bi, toujours ñu ngi dund mu mit. Ñu war ñu wax nguur gi pour mën ci sóoraale ci loo xam ne maanaam amul kii. Mit na trop ci ñun ñu nga xam ne ñu ngi war tey di jaay. Waaw, ñu war si sóoraale bu baax, te nguur gi war nañ si sóoraale, war nañ si mën a jàppale daal. Waaw, mooy jafe-jafe yi rek, comme tey gars yi ñu def ku ñu tegee sa bagage, ñu fekk la si tali bi, ramasse la, jël bagage yi, ñu fay ko la ay 6000. Xam nga loolu métti na, koo xam ne nga bàyyi ko si àll bi ñëw ba fii door si waat naturel. Loolu métti na trop, nga ñëw ñu la fay ko ay 6000 te njaay moo xam ne faju dara, te da nga bàyyi ko sa, yaa ngi bàyyi sa baay, bàyyi sa yaay si kër, ñëw di daan si doole, bëgg leen a teral. Ba pare ñuy jël sa bagage yi, loo xam ne maanaam métti na trop si Sénégal gi. Sénégal normalement lii waratoon a am. Normalement mënoon nañ ko defee neneen dun nii, parce que Sénégal ay seen ñoo fa nekk, ñoo war a liggéey, bëgg teral seen waajur. Normalement lii waratoon a am daal.
Waaw. Acca mbokk yi, lii lañ leen indi loon tey. Ñun ñoo ñëwoon fii tey ci marché Tëngéej bi, ñëw ci biir Sonadis bi pour xamal leen jafe-jafe marché bi ak njënd mi ak njaay mi ak nit ñi nuñ koy dundee. Comme ni ngeen ko gisee ci reportage yi, nit ñi li ñuy waxee lu leen naqari ak lu leen neex ak lu mën a nekk ak dund bi ni mu chéré. Ñun waa Double I ñoo fi ñëwoon pour xam jafe-jafe yi nan lay demee. Di tàggatoo, di leen jaajëfal, kontaan nañ vraiment, macha Allah, ba beneen yoon incha Allah.